Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal, ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.
Am na benn Sénégalais bu fi nekkoon bu ñuy wax Yelli Sey ak soxnaam Aminatu Sey, fi la newoon di fonctionnaire, dëkk Ndar. Yàlla dogal mu bëggoon sëriñ bi, soxna si it bëgg sëriñ bi lool, donte sax sëriñ bi wax na ne bëtam mësta tege ci soxna si lu dul keroog bi mu faatoo mu di ko jullee fii fi Mayumba, moom soxna soosu. Te daan na defal sëriñ bi lu ne, di ko yónnee ci yi muy soxla. Bi nga xamee ne nag tubaab bi dindilu na bant yi, Yelli Sey moomu nag ñëw di xuloog tubaab bi, di ko wax naan ko li nga def du yoon, ndax kii bant yi mi ngi ko def ci buntu néegam, defu ko ci yoon wi, kon war nga ko bàyyi. Nee na ñuy xuloo diggante timis, diggante tàkkusaan ba timis. Sëñ bi neen waxtu bi nga xam ne ñu ngi xuloo, ci seen xuloo boobu ba nit ñi ñoo dox seen diggante, nde kon ñu xeex, noonu la ko waxee. Man maa ngi bind xasiida goo xam ne suñ Borom moo jox ndigal ma bind ko, di xasiida gum tënki aay Alquran bi ci Suratu Nisa, fi Yàlla di waxee naan: "Rabbana axrijna min hazihi alqaryati alzalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira." Xasida gi mooy xasida gi Raditu anil Mawla. Nee na bi nga xamee ne maa ngi koy woy di ci wéetal Yàlla, di ci tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba agsi ci bayit bi muy bëgg a wax, la haktub salatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba. Nee na foofa nag la ma Yàlla xamale ne sa ñaan nangu na, sa ñeenti bant yi nga sampoon fii danañ la ko defal ay jumaa. Jenn ji ca Touba lay nekk, ca Njaareem lay nekk, mooy jiitu, ji des ca Touba lay ne. Te it léegi liggéey bi jeex, nga delluwaat ci réew ma. Yàlla dogal bi loolu amee, mu daal di bég, xam ne lu ko Yàlla dig rek am na. Fekk ci Muwaahibu bi mi ngi junj lu mel noonu, mi wax ne inni bi matxi, ndax fii la ko yeesalawaate Muwaahibu bi ci ndigal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inni bi matxi aayantu ribxi qad an wa nuci ma al binaay. Ci tagg Rasulullahi fii fi géej gi la ma Yàlla wane sama bénéfice bi may amee ci liggéey bi, wan ma ci itam sama fajug aajo ak sama tabaxub jumaa yi, jumaa yi Tuuba ak jumaa yi Njaareem ji. Nee na mu daal di ko ne kon jumaa ji am na, mu daal di bég jàpp loola. Moo tax bi nga xamee ne mi ngi nettali, mi ngi retracé état bi géej gi ak xew-xew yi ci ay yasminillahu bi, bi mu agsee ci état bu Mayumba bi, dafa wax ne: "Saaqa li gayrillaahu fi Mayumba ma saa qalbiya wa alal janba." Li ma naqare woon ci sama xol, Yàlla dàqal na ma ko, raxas na ko ba mu set ci Mayumba. Loolu bi mu koy firil borom xam-xam yi ko doon laaj, dana leen mooy bant yi ma sampoon fii ci sama buntu néeg, def ko muy jàkka, te tubaab bi buddi ko, da ko metti woon, parce que boobu moo taxawoon taxawaayu jumaa Tuubaa ak Njaaréem ak yëpp ci moom. Da ko metti woon lool, waaye comme du fayantoo, bokkoon na ci contrat bi mu signé woon ak ñoom ca commencement tukki bi, lu ñu la mën di def, bu leen fayu, bul fayu, bul jàmbat, bul mer, bul def dara. Nee na loolu ko naqari woon ma, waaye suñu Borom dàqal na ma naqar woowa ci may ma jumaa. Wa alal janba ji, nee na mooy li muy tekki ci arab mooy yëkkati samay wàll. Yëkkati samay wàll mooy lan? Mooy yëkkatil na ma ay soroor, soroor yoo xam ne mooy soroori jumaa, ay xeeti minaara, moom yenn yi, benn bi mi ngi Njaaréem, benn bi mi ngi Tuubaa. Loolu moom la sëñ Mad Lamin firee bayit boobu nga xam ne moo ne ci ay sa, te nee na Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko firil mu dégg. Léegi Yelli Sey moom, pour jeexal ci xisa boobu, bi nga xamee ne nag sëñ bi ñibbisi ne ba dem Njaaréem, Yelli Sey dafa jeexal, fekk moom dafa nekkoon fonctionnaire fii, mais doomu Ndar la ak soxnaam, ni ma ko waxee léegi. Bi mu demee Ndar, mu dégg ne sëñ baa ngi Njaaréem, mu ñëw di ko siyaare si. Bi mu ñëwee fekk sëriñ bi tabax jumaa Njaaréem ba noppi, mu ne sëñ Mad Lamin Jóob Dagana: "Demal nga ànd ak Yelli Sey mu visité jumaa ji." Yelli visité jumaa ji biir ak biti, kaw ak suuf yëpp ba àggal. Bi mu ñëwee, sëñ bi ne ko: "Waa Yelli, yow mi nga xam ne yaa ma doon xeexal ca tubaab ba keroog bi mu buddee sama ñeenti bant yi, noo gisee nag sama jumaa ji par rapport ak sama bant yooyu?" Yelli daan ko ne: "Subhanallah, wuute lool rek."
Waaw, sëñ bi, bëggoon naa tam nga ñëw ak ñun ci koor gi nga xamante ni sëriñ bi def na ko fi. Te koor googu, waxuma la ndogu, waaye su dog masaana jot, xobi garab yi moom la sëriñ bi daan jël. Bu ko yéeyee, wanaasu ndox ma moom lay dogee koor ga. Te keroog kori ga mu mel ni amoon nay jafe-jafe. Ñu bëggoon nga ñëw ak ñun itam ci koor googu ak kori ga.
Koor gi moom, atum 1315, 1315 hijriya. Sëñ baa ngi fi ñëw 1313.
Kon 13, 14, 15.
Ñaari at gannaaw.
Ñaareel ba jëm ñetteel ba ci ak nekkam ci géej gi, ci la wax ne koor googa bi mu ñëwee dafa ñëw fekk mu metti lool, mi ngi ci tumuranke geeg nattu yeeg noonu yeeg yëpp. Sëñ Basiru nee na boobu su ma saana woor ba ngoon jot, benn tàndarma bu mu doge du ko am. Nee na xobi garab yi ci lay jël moo ci ndox mi ci ne pour rek wane ne du def wisaal. Wisaal mooy li mooy lan? Mooy nga continuer sa koor bañ a dog. Moom loolu da ndax loolu bokkul ci sunna. Su ko defee day dog koor gi ci ndox mi, ci ndoxum xobu garab yi. Bu noppee nag ne ci ay jaam Yàlla mag yëpp, ndax lu ëpp li mu daan def fii mooy koor la daan def ak julleeg ak bind ak yooyu. Nee na nag waaye te booba nee na daawul xam weer yi ma arab yi ndax teru naag teruwul, lu dul ci ab tënk boo xam ne da ko defoon ci téere boo xam ne saa bu ñëwee bu ko xoolee rek xam ne weer yi war naa teru. Waaye boobu ndax nee na booba lislaam daf fi tumuranke ba léegi, xam nga daf fi tumuranke, ndax lii lépp ay église te ngay gis ak tubaab ak ay gabonais ki ñoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Léegi nag nee na mu waaye teewul nag xolam féex, xelam dal, mu mel ne ku am gan goo xam ne gan gi nga gën a fonk, gën koo wormaal, gën koo bëgg, daf laa see daf laa maanaa dégg nga gane si.
Mel na ne am na lu mu ko teeroo woon.
Mu teeroo ko nag bayit yooyu nag di yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Di ko dundal nag ci xiraa am nañ yooyu mu wax. Loolu mooy li mu wax ne mukarraman bi qira taati wa sadadi, wax ne gan boo ko amee da nga koy teral, te ganu koor li nga koy terale mooy topp Yàlla ak def loo xam ne ak njub la. Bi mu ko defee ba koor gi jeex, bi koor gi jeex nag muy tàggatoo ak moom, loolu metti ko, ndax gan gi nga gën a fonk bu la ganesee andi lay xéewal, andi lay teraanga, ndax weeru koor gan la koo xam ne bu ñëwee day indi ñetti sëriñ, day indi yërmande Yàlla, indi njëggalu Yàlla, indi ak njot ci sawara. Kon buy dem ci ko xam lu toll noonu ak màggaay loolu faaw dana ko metti. Mu naqari ko nag, mu daal di def na xasida ak yaadal busharati bil ayati was suwari li chat bi kaw ni yaa abdal muhsini suwari, di wane ne ci tarjumaani yaasal busharati sax mi ngi wax naan maa ngi tàggoog yow weer wi, maa an nii lam amal la min nii walam astaxni, maanaam lam amal la minhu walam astaxni anhu, doyalu ma ci moom, te it su ma sañoon daal du fi jóg, toujours mi ngi fi rek.
Nu mu jullee kori ga?
Ko kori ga nag ni mu ko jullee mooy ni mu ko nettalee, nee na bi nga xam ne xam na ne weer wi feeñ na, yëg na ko, dafa daal di ñëw taxaw fas yéene julli def sunna si. Nee na ma xool sama ndeyjoor pour xool ba xam ndax kenn ngi ñëw, xool sama càmmoñ ba xam kenn ngi ñëw. Bi ma noppee gis ne kenn ñëwul, ma kàbbar di julli. Waaye fi ma ne ci biir julli gi avant may noppi, am na ñaari xale yu jigéen yoo xam ne dañoo toll ci ak njegemaar, ñu dox ba tolloog man, gis leen, gis nañ ne li ñuy def ci ñoom tumuranke na, jaaxal na leen. Nee na ñu taxaw di reetaan, su ma kàbbaree ñu reetaan, su ma sujootee ñu reetaan. Nee na ba ma sëlmal, ma ne sama borom, yaa gën a xam sab jaam de ay mbiram. Ni nga ma digale woon ma woor, ma woore ni woore naa ni, ni nga ma digale ma def ko su wari jotee def naa ko, waaye nag awma as ab maanaam lu ma joxe asakay murum koor, te loolu day sunna waajiba ci ku wooroon. Comme nag awma ko, te su ma ko amoon itam du ma ko am, du ma am ku ma ko jox. Loolu moo tax kon maa ngi delluwaat ci yow di la sant, di def xasida goo xam ne moom laay def mu nekk sama asakay murum koor. Xasida googu boo demee mooy xasida gi mu ubbee ala innani arju min al waasi al xaqi, noonu la ko toppee, nga xam ne moom ala innani usni ay seex lañ yoo xam ne fii la leen defee, ak lu mel ne li rabbin gafurin ak yu mel noonu.
Kon sëñ bi 5 at la def Mayomba, ñu jële ko fa indi ko fii ñu jàkkaar lool di Lambaréné. Lambaréné sëriñ bi ci njeexteel 1899, 1900 la fi ñëw, ndax rakkam di ab taalibeem di maam Cheikh Anta ci njeexteel 1899 la ànd sëriñ Modou Ndiaye Diop dugg ci gaal yi ngir fekk si sëriñ bi fii ci Lambaréné. Lambaréné nag bari na lu fi xew, ndax barab bi ngeen jàkkaar lool fi la sëriñ bi nekkoon, fii fi la sëriñ bi bindee xasida googu nga xamante ni bii mi ngi ko tënkee wala xad karam naa bani aadama, fii la ko sëriñ bi bindee. Fii itam fii la sëriñ bi bindee rum naa, ndax 50 francs yi nga xamante ni moom la ñu ko daan fay, te buñ ko ko joxee du ko laal, da koy suul. Tubaab bi dañ ñëwoon daf koo xeeb, nañu ko dajale ba mu bari, ñu dajale ko diirub at, ñu def ko ci mbuus jox ko benn tubaab. Bi sëriñ bi jullee ba tàllal ay loxoom di ñaan sunu borom, mu jël mbuus ma teg ko ci ay loxoom ni ko sëriñ bi am dërëm. Dégg nga sëñ Moussa Ka wax ni Cheikh Bamba mas na julli bis ca yoor yoor, tubaab ba bett ko fa yor peyor ba, ba mu tàllalee loxoom di ñaan buur Yàlla, mu ni ko marabu am dërëm mooy Yàlla, tàllal ma say loxo du may sa Yàlla. Keroog la Bamba dóor tubaab ba xaañ ko, quartier ga wëq tuuti mbër ma gaañ ko. Dërëmi Cheikh Bamba mbër ma suul ko, tubaab ba ba ñu xëyee ñu foog ko moom tubaab booba itam suul ko. Kon Loolu fii la xewe woon. Fii ñu jàkkaar lool mooy garde yi nga xamante ni ñoo daan garde sëriñ bi, seen logement yi. Ba léegi gis ngeen zinc yi ni mu xomaage. Fii moo doon garde logement wu garde yi. Fii ñu jàkkaarloo itam moo doon palais bu gouverneur bi nga xamante ni bii moo fi nekkoon. Fii moo doon ab dëkkuwaayam. Kon baraba nga nii boo xamante ni bii ñi fi dëkk ñoom la ñuy wax Galwa, di population bi fi dëkk, xeet bi fi dëkk mooy Galwa, te dex gi ngeen seen mu jaar fi di Logoué. Fi ñu jàkkaar lool ci Lambaréné, ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba, mango yi ngeen seen foofu la daan jàppe. Foofu nekk ci booru géej gi, 10 dërëm yi nga xamante ni moom lañ ko daan fay, muy rent boobu te nga xamante ni mosu koo laal. Te ma waxoon leen ni dajale woon nañ ko 12 weer. Fii la nekkoon di julli, tubaab bi fekk ko fi, jox ko xaalis ba, ba sëriñ bi dóor ko ba xaañ ko. Tubaab boobu porté woon na plainte sëriñ bi ba ñu waroon a ànd Njole fi nga xamante ni foofu la le roi du Wassoulou Almami Samori Touré fa lañ ko interné woon. Waaye kere ba ñuy dem ci tribunal ba, tubaab bi keroog lañ ko noppee gis, xamuñu kaw la jaar, xamuñu suuf la jaar. Kon fii ñu jàkkaar lool fi la daan jàppe, moo taxit barkeelu nañu fii ba jàpp fi. Gis ngeen looc yi fi nekk léegi, ñi fiy bàyyeekoo di dem fu mel ni Port-Gentil tey dem par looco ñoo fi déparé. Fii ñu jàkkaarloo itam mooy fi nga xamante ni bii waxoon nañ leen ni leen sëriñ bi fi la binde xasida googu di wala xadd karam na. Fii fi la ko rakkam maam Cheikh Anta fekkoon ci Lambaréné. Waaye bala ma ciy sori, dinaa ñëw ak sëriñ Fallou Bousso mu ñëw ak nun ci at yi nga xamante ni ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba am na ko fii ci Lambaréné, te wax ni daj na fi loo xamante ni bii liñ ko mën a méngaleel ci méttiwaay mooy génne ak ruu. Kon dañuy ànd ak sëriñ Fallou Bousso mu ñëw ak nun ci Lambaréné, fi nga xamante ni ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba fii la nattu bi mate, fii la ko sunu borom xamale ni ko nattu bi mat na, fi la bàyyi ko dellu si Sénégal. Sëriñ Fallou Bousso.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñii ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën a lem de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.